يا رزاق يا ملكي لفت وهب لي وارزقني كل أنا ضيقي أزل عاجلا بالبشر محمد حتى أقوم لله كما يسجون توبا محمد وقني أذى الورى كسوا وأديهم بمساكن أجب سلسل حسن ديهم سبحان الله. Suñ boobu xam naa laaju ñaareel bi mu laaj muy laaju ba day philosophie la, laaj bu am solo. Nit koo xam ne da ngay dund ci aada, aada ji bu yàggee mën naa far doon ab xiram ci sa kanam. Loolu laaj philosophie la. Ku koy déggee na nga ko déggee noona. Xanaa koy topp aada day mujj aada ja doon xiram ci sa kanam. Moo tax Alxuraan waxoon ne di kokkuli yéefar yi naan ñoom de dañu naan inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim la muqtadun. De dañoo fekkoon gaa yi rek maam yi nekkoon ci nangam nu ñu nekk ci am. Loo xam la tontu ne awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Waaw, ndax moo da nekk nag seen maam yooyu xamuñu woon dara dara dara, amuñu woon xel, xamuñu woon yoon ndax mu ta nekk mbooloo muy dox ba ci yàgg ku leen romb ñuy dox mu topp seen ginnaaw, jékki-jékki ba ci yàgg ñu dëpp ñu ka ci ginnaaw ne waaw lu xew, ñu ne ko noonu kat ndekete njiit la nee na xamut fu mu jëm, ndax loolu mu nekk. Kon yow li ngay def lu am solo sa laajtu bi mën naa ko tuddee vérification méthodique. Descartes ñoom wala Imam Ghazali ñoom doute méthodique lañ doon def. Sëñ Tuubaa indi justification méthodique, waaye yow li ngay waxe ni ngay waxe vérification méthodique lay doon lu am solo. Maanaam nag aada yi moom maa ngi yow ci yam ci noonu. Man suñu boobu ni mooñe xel mi mooy du ma mën a gëm lu ma leerut. Dañoo laajoon Jaafar Saadiq ne ko waaw yéen seen Yàlla ji maanaam moom, mu ne noonu de mu duñu gëm Yàlla joo xamante ne leeruñu. Ne ko daal di ne waaje ndax mas ngaa dugg ci gaal, gaal ga dem bay bëgg a suux? Ne ko waaw. Ne ko ku sa xel dem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kam dem kooka mooy Yàlla. Kon gëm lu leer. Imam Ali laaj ko ne ko waaw yéen seen Yàlla ji, mu ne ah noonu de duñ gëm luñ xamut. Daal di ne noonu de ñi ngi gis Yàlla ji bi xaqaa'iqil iman. Kon loolu mooy mystique, dund tasawuf ba yëf yi mu mën a leer ci yow. Xam naa ku mel ne yow li baax ci moom mooy am ay bagages yi mag ñi lu muy jëfandikoo bay mën a xam lu leer lu mu dul wax. Kon aada yooyu nag nga xam ne moom lañ fi fekk baax, dafa mel ne Sëñ Tuubaa ak mag ñi ñëpp tajdiidu la al ahdi bil islaam dañ bëggoon. Moo tax ñooy wax naan jëbbalu sallallahu alayhi wa sallam inna lazina yubaayi'unaka, ñi nga xam ne ñoo doon jaayante ak yonent bi alayhi salaam, ndax mu ñoo gis Yàlla ñuy jaayante moom. Naka noonu jamono sori na, gaa yi kat bëggoon waxtu wu ne nga yeesal sa pas-pas. Moo taxoon gaa yi samp ay kuréel, gaa yi am connexion mag ñi, kuy dikk mën a connecté ci ñoom, nga xam ne émetteur bi gën a jege réseau ba. Loolu moo taxoon mag ñi def ko. Waaye nag bu ñu doxee ba ci àgg for abonnement dootu firi lu may aada, nga xam ne abonnement bi soo xoolee sa appareil doo gis dara, te weer wu te bis bu set wala ay bis bu nekk wala weeru jot wala at mu jot yaa ngay jënd ci crédit, waaye crédit bi soo ko jëndee doo gis dara. Loolu kon aada la. Kon léegi fonctionnement amatut la taxoon Sëriñ Tuubaa di tëraloon loolee, aada yooyu mu tëraloon kon amatul. Kon Ngi doon tërbiya, jàngal xaan, jàng xasida, sikkar, liggéey di joxe. Liggéey di joxe bi képp lañ jël bàyyi ya ca des yëpp. Liggéey bi joxe moom aw ñaq. Sëñ Tuubaa benn waaye daa ma sa ñëw ci moom jox ko dërëm, xeeb ko lool. Sëñ bi ni ko mëtt a xeeb, ah baraana ku yendoo woor fanaani julli te attanu ko joxe. Kon joxe dafa metti. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Dëgg dëgg yi baax Yàlla nee na kenn du ko mën a am fekk surtout la gën ci sa alal nga ci nga joxe ko. Kon moom kon joxe gi day am solo, waaye nag di joxe képp, jàngal xaan ci ndigal, sikkar aw tur ci ndigal, jàng xasida ci ndigal, ñokki joxe dal ci topp. Kon nag aada ji dox na dox ba yow ba ñoq gi nga ñoqee di joxe, sëñ bi di ci bi rek nga te fàtte sëñ bi mën naa fàtte ne am na yeneen élément yoo xam ne radical la ci yëf yi te fàtte na ko. Yow it nga fàtte yooya, mën naa am sax ginnaaw yow ab malade nga, doo xam yow yan comprimé lañ la war a jox ak wala yan kii. Kon yow daa mel kon sëñ bi rek moom moo war a xalaat loolu, waaye yow si yoon waru ca nekk. Waaye gis nga àdduna da ngay dox ba ci yàgg faru si génération yi dox ba ci yàgg ñu ne waaw man kat maa ngi awma connexion, appareil bi dañ nee ñu baax na, ma ko jënd lu cher, maa ngi jënd crédit waaye awma connexion. Loolu du tax vérification méthodique daal di juddu, gars yi daal di laaj lu am solo la. Loola nag kon ñu fàttali kon nag ah loolu bu amee kon suñu tubaab ginnaaw moom bind na mag ñi ñoom àndaloon, ñenn ci ñoom bind nañ ku mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Kon leer na, kon moom da ngay delluwaat ci ca principe yi ak jukki yi rek mooy yooyu. Kon faaw nga am kilifa gu lay teete ca na Sëñ Tuubaa rëddi woon, boo ko xamee lépp daal di leer ci yow. Benn waaye dafa mas a benn xale ab élève bu amagul bac, xam naa lu dikk laaj ma ne ma man day yéen li ngeen di wax ci tasawuf man dama ko xamut. Ma ne ko ah, ma ne ko baax na, danaa la jox dara. Yàlla dogal ñu ca ay fan ma jox ko dara, mu toog ma ko def ko 40 fan ba xam ñu xool ñu mu def ko ay fan rek dikk na ma man de maa ngi sant dama bay sant. Mu ñu dox ba ci yàgg mu dikk ne ma man de damaa gis ab baraag, ab dawkat ne ci buntu ba di baw, ñu ne si Cheikh Moussa mu nekk ci biir baraag ba. Ma gis ay nit ñu sol yu weex di ñu may woo bëgg ma dem ci ñoom. Mu ne ko waaw, nga xam ne ma ne ko baraag boobee mooy alxaqiqa. Kaaw xam nga kaaw gi muy symbolisé mooy alxaqiqa rek. Ma ne ko xaqiqa lay symbolisé. Dawkat ba mooy seytaane. Ma ne ko mooy sa bakkan la, seytaane sa bakkan. Ma ne ko sa bakkan la moo tax foofu di baw bañ nga dugg ci néeg bi. Ma ne ko ñooy sol yu weex de ay salafiste lañ, duñu la bëgg a woo ca lañ ne. Mu ne waaw, ñooñu sax de am na ku ma ci xam. Xam nga muy dem léeg-léeg dara am loo xam ne ak jaaxle ca am. Mu ne ma man kat wax gis naa ñu ne ma nangam ma nangam leeral nangam. Kon loolu daa mel ne kon aw yoon la woo xam ne loolu la rëddoon. Kon bu ko fi ñenn bàyyee it kuy nit war nga caa dellu yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Xam naa sëñ boobu bu laajoon ndax ab jullit dana doon du ko saxaat ba Yàlla déggoon naa ko sax bi yàgg, xanaa kay tey ñu jot dégg fàttali fàtte rek. Waaw, waaye Yàlla laaj la bu am solo boo xam ne mel na ne leer na, ndax bu jullit doon dugg sawara kon du sonne ci mooy tandiku bakkaar yi mag yi. Ginnaaw ci ba Rahmaan asina yim sunu ala di xaw naa su borom nee na ku njaaloo dem sawara, ku bokkaale dem sawara, ku rey nit dem sawara. Booba daa mel ni kon way ci way gëm yi lay wax, jullit ñi lay wax, maanaa jullit ñi, ndax xaalis.
Arabu amana jooje su moom di wax ne kat ñu naan amana déedéet, bal xulu ci aslam na, wax leen rek ne kat moom ay jullit lañ, ndax léegi gëm Yàlla duggagul ci xol yi. Loola kon moom mooy ne kon ab jullit bokkul aji gëm. Aji gëm moom mooy dul dugg sawara, wiital Yàlla, xam ne du ko bokkaale dara, mooy tax it du njaaloo mukk, moo tax it du rey bakkan bu Yàlla aramal mukk. Kooka moom àjjana na lay dugg ci ndimbalu su borom yërmandeem. Bu dee ki nga xam ne nag moom dana ab jullit la ba noppi bokkaale te tuubu ko ba faatu, su ni ko Sëñ Tuubaa yaxale, moom kon moom safaan ba la jëm ci àtteeb ca maanoom nga ku njaaloo te tuubu ko, tuub lam taaba wa amana wa amila saalihan, tuub na dellu ci Yàlla, ci ko jëf lu baax lu koy far, innal hasanaat yuzhibna sayyi'aat, yu baax yi day far yu bon yi, mu tuub bu wér dëggal. Su boobaa kat suñu borom ñi danañ yaakaar ci moom jéggal, ndax laa taqnatu min rahmatillahi, maanaam suñu borom ne woon na bakkaar lu mu rëy moom bu ci waajee bu muy naagu ci ne ni ko jéggal bakkaar mu rëy, astaghfirullah ju dëggu mën naa ci far loola bu dul àqi sa moroom moom jaam mu xanam da nga koy fay noo xam ne da nga koy fay jëxëran, ngeen joxante ko wala nga jox ko ay ndonoom, wala boog nga jëf lu baax loo xam ne bis penc bu ngeen dajee ci nga fay ko. Lu dul loolu moom ab julit mën naa moytu na rambaaj rambaaj rambaaj, maanaam léegi am na maam lay duxulul janna sa la ma kon boobu juñ lay wax adda yu su lay duxul janna waxoon na ko, mooy ku xam ne këram jigéen ñi dañuy taxawal ba noppi te mu xam ko ba noppi te attu ko, kooku dugg àjjana. Bari na ko xam ne kon ab julit kay dana dugg gu sawara. Yàlla musul ci loola te jéggal jur ñëpp bi xamante yi wala fi wa karami. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.